Mu ne fi mu toll, mu ne waqaala wax na aydan, mu ne waqaala wax na aydan ba tey foofu la. Kullu zikrin, bépp tudd Yàlla boo dégg nag, wa ismin ak bépp tur, fa xaasiyatuhu jagleeg tur ba wala zikar ba min maanaam mu ci maanaam. Bépp tur bay wirda, yaa latif ak yaa xahaar ak bu mën a doon, mu ne xaasiyatu tur ba mu ngi ci maanaa tur bi ngay wirda. Wa tasrifihi ak sopp ni baat ba fi muqtadaaw mu ngi ci ak xatteem, wa sirrihi mbootu baat ba fi àddina mu ngi ci lim ba. Moo tax lim dafa am solo. Moo tax bu li dégg tur rek yaa latif ko wér da baana da nga am xaalis, yaa ngay latif latif bi bay bëgg a dee, doo ci am dara, na am lim, dégg nga ko. Moo tax mu ne bépp mbóot, bépp tur, mbóot ma mu ngi ci lim ba. Yaa ngi de way jaabatihi ak nangoom nag ala qadri mu ci kem himmatu saahibi hitteeg borom tur wa. Waaye nag nangu ga mu ngi ci hitteeg borom tur wa rek. Nit ñi ci hitte ci la seen ijaaba gën rawante. Fa man sàmma ca foofa kon laa yantafi'u du jëriñu aalimu aji xam illa bi jëli lu ci lu feeñ, ci lu dégg lu leer, waa di xam lu leer maanaam. Kon nag looloo tax tur mënoo ci jëriñu loolu loo xam ne maanaam bi dafa leer nañ. Wala jaahilin, dégg nga déet aji réer, illaa lu du bi xafin ci lu nëbb, laa yaaruf du xam maanaam. Waaye nag koo xam ne tur mi wir la xamu ci dara, dégg nga ko, ba tey maanaam bi doo ko mën a jëriñ. Moo tax Cheikh Abdoulaye Ndaway mu ne booy dox séeru, buñ leen demal indi lismullahi laazam, nga dem ñu waxal la ko, mu ne xam nga ko de, waaye pour nga jëriñ ji, dégg nga, ci tur woowu doo ko mën a jëriñ, ndax bu waa sax keneen dana ci man loo xam ne doo ko mën. Te loolu ko indi mooy yitte ji mu ci def ak góorgóorlu bu mu ci góorgóorlu. Wa yabqaa mu del di des nag man yëfuhuma ku leen dégg bàyyi na ma seen diggante. Waaye képp koo xam ne xam na tur wa, xam na maanaay tur wa, kooku na lim ci mën a xam kenn xamu nu toll. Wala zima tam taqoo itibaaru adadi xalamu lim yi, al mawdu muy lu ñu tëra shar'an, dégg nga, ci yoon, wa mustaxriju ak génno istinbaatan ci balluwaay. Ba tey tur bu nekk war ngaa xam mustaxrij bi, dégg nga. Léegi la ñu ne ahamu saqaku alahu yasu ismu jalal la. Waaw, war ngaa xam ne mustaxrij bi ne moo génne ci nangam fataahu nangam nangam, gaa yi xam nañ, dégg nga. Boo xamul loolu rek, dégg nga, loolu da ngay wir ismu jalal ba sonn, dégg nga ko, doo ci mën a jëriñ lu bari. Mu ne li tawaqufi ngir taxaw a taxqiq bu dëggu ale ci moom xasaba sunnatillahi kum baaxu Yàlla de. Fa amal kitaab ndax alquran wa tafritu ak jéggi day fi shakli ci maas wana gi demee noonu, fa amru mustafaadun mbir mu ñu jëriñu la ane almi tibaa ci xam-xam tibaa wa tabaa mboolem jikko yi, wala yax fa loolu moom du nëbbu ba nga do gën a xaq ci dëgg wa tax ak dëgg ba tey. Falisa looloo tax xaala Ibnul Bana radiyallahu anhu daana wax ne fi Ibnul Buni wa ashkaali ay ak dégg nga wa ashkaali ak ñu mel ni ñoom, wa waafaqa dëppoona xayru nisaaji lu dul nisaaj wa amsal ak ay moso ak ay maasam. Xam-xam, dégg nga, ilmu xuruuf dafa nekk lu jafe, mooy la ñuy wax, dégg nga, ilmu asrar. Cheikh Tidiane daana wax mu ne di ilmu asrar ilmu charri la, ne xam-xam bu bon la, ndax bu njëkk ba rek ku ko daan def jaamu Yàlla moo si daan tax a jóg. Waaye foo gis ku yëngu ci ab asrar, bu yàggee dootu def ngir Yàlla. Lu mu la bindal bu dee faatee la da nga ko fay xaalis, dégg nga ko. Waaw, du def dara te Yàlla tax, dégg nga ko. Lu mu la defal dafa jàpp ne da nga ko war a fay, dégg nga ko. Waaye nag daal pour nga jëriñ ci bépp tur, tur bu nekk daal xaasiyatu ba mu ngi ci maanaam, tasarruf ba mu ngi ci muqtadaa ba, sirru ba mu ngi ci lim ba, ijaaba ga mu ngi ci ala qadri himmati saa ci gàttal, dégg nga. Qaala Xaatimi, imam Ibnu Arabi Xaatimi radiallahu anhu daan na wax ne ilmu xuruuf yi, xam-xamu xuruuf, ilmu sharifun, xam-xam bu tedd la, lakin na waaye li fi nekk moom tey saara mujj na mas mu di luy ŋàññi du neen ci addina waxra alaxira. Xam-xamu xuruuf mooy xam-xam yi lasaraar yi, dégg nga ko. Jëf jëf mu ne bàyyi sim na sëñ ñu tere yaax, dégg nga ko. Faalam xamal ne zalika loolu wa billahi ci Yàlla subhanahu wa salama tawfiq ak dëppale. Xultu wax naa ne bàyyay wax, foo dégg xul ci téere bi rek bàyyay wax, loolu mooy wane xam-xamam moom it. Heure bu la indi lay wax yi gaañ rek dana ci indi moom benn wax ji bu fasoo mu firil la ko. Xultu wax naa ne man ama dunya lu tax xam-xam bi nekk luñ ŋàññi ci àddina mooy fali tawxuli saaxibihi ngir sa doxloog boromam fi asbaabi mutahima ci sabab yoo xam ne dafay def def la rek duna mutahaqqiq wala yoo xam ne daf ci am ak dëggu. Mu ne lu tax nga xam-xam bi tey mu nekk luñ ŋàññi ci àddina, foo fekk tey ñu bëri ci borom la saraar lim lay wax sax amaana amul ci taxaquq, dëgguwut ci, dafay làmbut rek, dégg nga ko. Waaw, wa zalika léeg-léeg ma dégg sax ku ne borom jinne la, waaye bu xamoon jinne Mu ne zaalika loolu xaadihun dafay gàccal ci maqaami tawakkulu, ci maqaamu tawakkulu ci Yàlla, bi itibaar ijtihaad ci xalam góorgóorlu ga fi tasabubi ci sabab lu kan mu baadar lu mel ni gaaw bi kay ci ñaas fi tatabun ci saafara li ana ndaxte moom min nafsi nafsi bokk na ci lu yolal deretu bakkan westi jaalul istijaalul buri ak gaaw a wéral. Mu ne lu tax mu ne xam-xamu asraar wala xam-xamu xuruuf dafa nekk luñ ŋàññi tey ci àddina, mu ne ndax boromam dafay dugal ci sabab yoo xam ne daf ci am tawhum, mooy dafay def la njort rek la ci am, amul ci taxqiq, dégg nga ko. Te loolu dafay tax boromam dafay am gàcce ci maqamu tawakkul, dootul wakkilu ci Yàlla, waaye dafay wakkilu ci ay jëfam. Waaw, yaakaar na ne ismu bi mu am, dégg nga, ci lay sukkandiku, ismu bi mën naa ci tukkal àddina, ismu bi mën naa ci def nangam, dégg nga ko. Fàtte na ne Yàlla sama moom, dégg nga, moo tudd noonu xaxaaru gi lime ci man, te xamu ne Yàlla mooy xaxaar, dégg nga ko. Waaw, dafay dem ba jàpp ne mbiri dootul Yàlla, maanaam ci tur bi mu xam la, te fekk du looloo tax mu nekk mas moom. Mu ne ama uxra, waaye su fekkee li tax mu bon alaxira, fa li anna ndaxte moom, dégg nga, chaqula soxlaal na bi aw wujuhin ci xanam boo xam ne tax xalin goo xam ne dafay féexloo boromam bi amaaratiha ci dundal alaxira. Lu tax mu ñu ne xam-xam masmum almu xuruf masmum fi l axirati, ndax day soxlaal boromam ba nga xam ne pour mu dundal alaxiram dootu ko dundal, xadinaam rek ci lay nekk. Waaw, loolu tax mu bon ci ñaari xanam yépp. Wallahu Yàlla alam mooy ki xam inta jaana mi ni ci moom bi lafzihi ci baatam. Ñaari minute la. Mu ne qaala wax na imaamu ilimaan ja alaamatu arifillahi Seydi Mouhamad Yidaani. Ala Seydi Mouhamad Yidaani daan na wax fi sharxi xaatimatu tasawuf. Boo demee ci foofa maa nasu lay yax ba wax na ne qaala wax na baadu leen ci ñoom aqrabu turuqi jën caa jege ci yoon yi ilaa duxuuli jëm ci dugg xadarati zikrillaahi, ilaa duxuuli jëm ci dugg xadar péeb Yàlla ba, zikrullaahi mooy tudd Yàlla. Yoon wi gën a jege pour dugg ci péeb Yàlla ba benn yoon kese la, mooy tudd Yàlla. Ñu naa lu tax? Mu ne li anna isma ndaxte tur laa yufaariqu du tàqale ko musammaahu borom tur ba, tur moom du tàqale ko jëmmu. Kon falaa yazaalu du dëñ nag zaaku aji tudd ji yaskuru di tudd Yàlla naan ya allahu ya allahu wal xujubu kiiraaya tëtt mësaqu muy xotteeku chey an dara fa chey an topp dara xataa yaqamu ba tàbbi shuhuudu qalbi jano xol bi li laa ñeel Yàlla. Mu ne tur du tàqali ko boromam, moo tax kii tudd Yàlla day tudd Yàlla ba kiiraay di xotteeku tuuti par tuuti ba mu yegg nag ci janoog jëm Yàlla. Waaye nag shuhuudu qalbi janoog Yàlla ci xol. Wa xiina idin bu yeggee nag ci shuhud googu yastaxni dafay doylu ani zikr wala tudd bi mushaati maskuur ci janoog kuñ tudd. Waaw, ku dem ba yegg ci péeb Yàlla bi ana tuddati, ana kuy tudd. Loolu la Ibnu Arabi Xaatim doon wax ne njëkk ñu may diñil kiraay maa damaa njortoo ne man may tudd Yàlla, waaye bañ demee bi kiraay dañ nag ci laa xam ne tudd geeg ki doon tudd ak la ñuy tudd yëpp kenn ki la. Wa muraadum seen namu namu nag bi xadratillaahi ci péeb Yàlla bi xays utliqat fuñ ko dégg nga booyelee boo ko xamul inkishaafil xuj bi mooy mureeku kiraay. Foo déggee sufiyaan fi ñu waxee xadaratullaahi rek péeb Yàlla bi mooy boo demee ba kiraay jeex, boo demee ba amuto benn kiraay, dégg nga ko. Moo tax wa man qata anil xujubi, dégg nga, fa xatraqa anil, dégg nga xijaab. Képp ku dem ba, dégg nga, dagg kiraay kooku yegg na ci péeb Yàlla. Kon foo dégg xadaratu ilaahi rek lenn rek lañ ci nam mooy péeb, mooy kiraay dagg ci. Kon nga xamee ci nag fekk kiraay mi ngi dox si diggante ak sa borom ba léegi yegg ko ci péeb Yàlla ba. Bàyyi mu waa ji mu ne fa tadxuluhaa nga dugg péeb Yàlla ba, wante yow qaayidun yaa ngi jékki makkaanaka sa bërëb bii fii ngay toog dugg ci péeb Yàlla ba. Benn waa ci Murtani dafa demoon jàngi, doomam dafa demoon jàngi, li may jàngi nag del di ñëw fekk bàyyam ba léegi mu ci awraad yi rek. Ah bàyyi yaa ngi seen yi ba léegi. Mu ne ko yow ci li ngeen ne? Mu ne ko yii ñun romb nañ lii, léegi ñu ngi dem ci jaww ji lu nekk. Waaw, mu ne ko yeggagoon ci péeb Yàlla ba mu ne ko déedéet. Mu ne ko ñun nag fii lañ toog léegi, fi ngay toog nga dem ci péeb Yàlla ba, fii ngay toog doo buusee dem ci péeb Yàlla ba, dégg nga ko. Asaaneetu ñaareel ba qaala wax na fi sharxi shahiyati simaa, benn téere la, laa yaqrabu du jege habdun jaam bi ila hadratihi ci péeb Yàlla bi ila an yastaxyi lu du dafa rus minu ci xaq la ay dëgg-dëgg rus. Péeb Yàlla bi doo fa jege yow jaam bi lu du Yàlla fa la rus. Wala yaslahu dégg nga lu dul ngaa rus Yàlla, dégg nga ko.
Laas lahu du xewen law ñeel ko zalika loolu illa an yaxsula lu du dafa xam lu ñeel ko kashu ak xuñi. Te kersa googu ba tey doo ko xam, dégg nga ko, wala dugg péeb Yàlla boobu ba léegi doo ko am lu dul xuñi da ngaa dégg nga dañ laa xuññil péeb Yàlla bi. Wa raful xijaab ak yëkkati la mboolem kiraay. Wala yasluhu di xewen lahu ñeel ko zalika yëkkati kiraay googu illa bi mulazamati zikri lu taqoo tudd Yàlla. Waaw, tudd Yàlla rek moom ngay taqoo, kiraay di xotteeku di xotteeku ba nga sarax ci jëm Yàlla. Wala yasluhu du xewen law ñeel ko maqaam ixlaas, maqaama sellal alkaamili ba aji mat. Woowu moom shuhud amal mooy janaw jëfi anaa naka moom xalqullahi mbindeefa bi Yàlla. Nee na ba tey nag jëfi wala maqaam ixlaas du dégg nga du xewen ñeel la lu du da ngaa gis ne jëfi lu mu rafet rafet Yàllaa ko jëf ba mu rafet rek mu askane la ko, dégg nga ko. Moo tax bàyyi ci Jawhara Rasaa'il man ixlaas an tara an al amala laa minka wala ilayk. Jëf ji lu mu rafet rafet jiwoo ko ca doo ci dara, fekk yeggoo ko foofu nag xegg ko ci ixlaas, te loolu tamit doo ci yegg illa bi mudaawamati zikri lu du da ngaa saxoo tudd Yàlla. Kon tudd Yàlla rek mooy lépp. Nee na wala tax mudu du fay mukk amraadu baatiniyati feebari baatini illaa bi lu tudd Yàlla. Waaw, nii feebari zaahiri amee noonu la feebari baatini am. Feebari baatini mooy rëy, mooy xiñaan, dégg nga, mooy dégg nga gis sa bopp, yooyu yëpp dara mën a koo dindi lu dul rek dégg nga tudd Yàlla. Wala tam xati du dagg xawaatiru cheytaaniya, xaatiru cheytaani illaa bi lu ci moom. Nga déggee ci ne xaatir yëpp du ci Yàlla lay bàyyi ko. Am na xaatiru rabbaani, am na xaatiru nafsaani, am na xaatiru cheytaani. Xaatiru rabbaani ci biir Yàlla rek lay bàyyi ko, loolu du rax dara, Yàlla rek lay doon. Xaatiru nafsaani mooy dégg nga luy bàyyi ko sa bakkan bi. Xaatiru cheytaani mooy luy bàyyi ko cheytaani. Dégg nga xawaatiri cheytaani yi nag ak nafsaani yi du dañ mukk loolu ci tudd Yàlla. Wala tudaafu deefu lottal xawaatiru nafsaani, xaatiru bakkan bi illaa bi lu ci moom. Xaatir bàyyi mu ne ñetti moom: xaatir, fikratu ak ibratu. Xaatiru maa minallahi ilayka, xaatir toujours péeb Yàlla bi dégg nga moo la koy tëbb. Mu ne fikratu mooy xalaat maa min al abdi ilallahi. Mu ne wal ibratu natija, dégg nga natijatuhuma. Ibra nag mooy résultat wu xaatir ak fikra, loolu la ñu tuddee ibratu. Bàyyi mu ne wa bi mudaawamatihi ci saxuk tudd Yàlla yezulu ci lay dañee xëmmu ak dégg nga tiis wala xam ak njàqare fi dunya ci dina. Kon boo buggee say njàqare jeex, say jafe-jafe jël di jeex, de saxoo tudd Yàlla. Ndax fa innahuma dégg nga naka ndaxte ñoom ñaar, fa innahuma ndaxte xëmmu wal xëmm bi xadri xaflati mu ci kem sàggane ana laa ci Yàlla. Jaam bi ni mu sàggane tudd Yàlla rek noonu lay xumumi ak xumumi di bëre ci moom. Wax na feneen feneen garab sax duñ ko dagg lu dut dafa sàggane tudd Yàlla. Waaw, mu ne kër sax duñ fi sàcc dafa dugg lu du waa kër ga ñoo sàggan. Kon nag jaam bi heure bu sàggane tudd Yàlla rek xumumi ak xumumi dal di wàcc. Kon ñu ne suñu jafe-jafe yëpp mooy sàggane tudd Yàlla. Bàyyi mu ne falaa yelu mun a bu mu yadd abdu jaam illaa nafsi lu du boppam. Ida tara dafa ndéem dafa toftalante ale ci moom xu moom ay tiis waxuma ak i njàqare. Su fekk ay jafe-jafe ak ay njàqare mi ngi wàcc sa kaw, bul yedd kenn, xoola sa bopp rek ndax yow yaa ngi tudd Yàlla wala tudd Yàlla. Ku tudd Yàlla mbëri du nekk ci ay xumu ak xumum. Fay na zalika naka loolu innama xamal huwa loolu jasaauhu mooy fayam bi qadri iraadi ci kem dëddoom andar bi ci borom. Heure boo dëddoo sa borom sa kem dëddu noonu lay mbugal yi di wàcce ci yow. Waaw, jalaali tamit noonu lay wàcce. Kon fa man araada képp ku namm nag dawaamu sururi saxoo mbégte fal yu daam na saxoo ala sikki ci tudd Yàlla. Képp koo xam ne da ngaa bëgg dund ci dégg nga mbégte rek, say mbir di baax di neex, saxoo la tudd Yàlla. Bàyyi wax na ci leetar mu ngi ci itxaafu saamee si daal mu ne man de maa fogoon ne yéen a tànn dëkk ak man, waaye maa gis guddi du ngeen tudd Yàlla, guddi du ngeen naafila, du ma gis ngeen jàngal Quran, kanaa ñii daal dañuy ne la bu bër set rek. Dégg nga ko mu del di wax ne ngaa bëgg a jot bërëb yi kawe yi te doo dégg nga foog guddi. Mu ne loolu dëgg dëgg dafa jomb. Bàyyi mu ngi ci leetar bu raglu la. Moo lay xamal ne Sufyaan ki seen mbir yëpp dégg nga ci tudd Yàlla. Dégg nga ko moo tax laaj na Aïcha mu ne kaana yazkur laa fi jami awqaati, yonentu faraan tudd Yàlla ci mboolem waxtu. Ànd ak moom kanaa da nga wax bu daan nelaw nag yonentu daan nelaw. La kaana aynaahu wala aynahi bon dégg nga yena maani wala yenaamu qalbu. Moom ñaari gëtëm daana nelaw waaye xolam bi du nelaw. Moo tax dañ tudd Yàlla ci waxtu bu nekk. Dégg nga ko da nga dégg da nga am ñu foog ne sa bàyyi moom du naan wirde, bàyyi la dàq wird. Dégg nga ko waaw.
Boo demee ci moo Ahmed Sukayri ji, bind na Ahmed Sukayri ji sax di ko jàmbatal yaramu tànk, wirda ba yaramam tànk, dégg nga ko. Kon yooyu yëpp daf ko doon def. Waaye da nga dégg tudd Yàlla nag yi ñuy wax duhur mooy dem daayira. Da nga dégg ku toog ci daayira sax di waxtaan, Yàlla mu ne nañ tudd Yàlla tudd gu bari, nga jàppee ne mooy ci daayira rek day rek. Loolu moo gën a néew, daayira moo gën a néew ci tudd Yàlla, dégg nga ko. Daayira loolu as diira, loolu tudd Yàlla jamaa la, dégg nga ko. Ndax dana jëri loolu moo wasifa ñooy wasifa. Boo gisee ñu tax ñu koy gën a def mbooloo, xol boo xam ne xam nga miir boo xam ne dafa dëgër, bu ñu ko bëggee daane, waaw, foog ñu indi marto 5 kilos. Waaw, xam nga marto 1 kilo mënulu ko dara. Waaw, waaye xol boo xam ne moom it dafa wow, bu ñu bëri toogee di tudd Yàlla, ñu ngi mel ni marto 5 kilos. Ku nekk marto 5 kilos moom nga xamee di fëgg ci xol boobu, bu yàggee xol bi nu muy def day mokk. Loolu mooy dégg nga xikmatu daje wasifa, xikmatu toog di daaya, dégg nga ko. Bu ñu tuddee Yàlla am ñoo xam ne baati uute yi, loolu tax bu ñuy zikar duñ bëgg kenn rek di zikar. Bu Samba zikaree ñu ne joxal dégg nga Demba, amaan na waa ji ba léegi Samba yóbbul xaalam bi de, waaw, ñu ne joxal diw. Ibrahima Ndaw zikar ñu ne joxal Baye Ngom, Baye Ngom zikar. Am na koo xam ne ba Baye Ngom di zikar rek ci lay xolam bi doo ko toj, moom marto boobu moo ko laal, dégg nga ko. Waaw, Ibrahima Ngom dóoroon na waaye des na, Baye Ngom ñu ne ko mottali na mu dellu toj, dégg nga ko. Loolu mooy xikmatu toog daayira, ñu dégg nga ñu ne nañ koo partage ba tey ci wasifa. Loolu mooy xikma bi, dégg nga ko. Waaw, am ñoo xam ne seen xaal yëpp ci wasifa rek la. Waaw, mu ne kon képp ku bëgg dégg nga sax ci mbégte sa xol a tudd Yàlla. Waaw, loolu nag moo indi ñu lay jox dog del dog de heure bi. Cheikh Tidiane wax na ne heure boo amee jot boo defu dara rek jeexal ko ci tudd Yàlla, rawatina julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ah, mu ne waqat yaqnaaw daf na doylu sax baadu maqrur na ñenn ñu xor ñi bi maji zikri ci jotaay tudd Yàlla sabaaxan ci waxtu suba, masana waxtu ngoon, maa xaflati ànd ak sàggan ani laa ci Yàlla fi ma bay na ma seen diggante. Am na ñoo xam ne ñoom dañ leen a xor, mooy ne suba danañ xëy tudd Yàlla, tàkkusaan ñu tudd Yàlla, waaye digganteeg tusubaar ak tàkkusaan ñu ci nekk ci leneen di. Waaw, kon tudd Yàlla gi dafa ànd ak ngay sàmmanteeg dégg nga teewlu jëm Yàlla ji xam ne mi, dégg nga ko. Waaye lim la bëgg a wax mooy ne tudd Yàlla gi nag dafa ànd ak teewlu Yàlla, dégg nga ko. Moo tax mu ne waqad yaqanaw def na doylu baanu maqaruna ñenn ñuy xor ñi di mali zik, am ñoo xam ne doyloo nañ tudd Yàlla suba wa masal ak ngoon, waaye maa xaflati ànd ak sàgganaani laa ci Yàlla fi ma bàyyi nu maa seen diggante. Suba gi moom toog nañ tudd Yàlla, laazim nañ, takusaan ñu laazim, waaye diggante suba ak tusubaar sàggan nañ fi bañ pare, bañ tegee kurus ga lañ ci pare. Waaw, waaye nag kon mooy di ba nga tegee kurus ga sax terewut da nga tudd Yàlla sa xol. Waaw, mooy nag tudd Yàlla ci jëf ak tudd Yàlla ci wax, dégg nga. Moo tax wa zalika looloo tax laa yan jaw du jëriñ bi saalik ci aji soobu ji, ila laa yan jaw du jublu bi saalik ci aji soobu ji ila manazil xawma jëm ci wàccuwaay gaaña. Wa rubama amaana sax yaxtaju mu dégg nga mu lay bi xadisin ci xadis. Yonentu dafa wax ne ida zakara Abdu bu jaam bi tuddee rabbu boromam awlu naar njël benn bëccëg saatan ci ab diir, waaqu naar ak mu jëg bëccëg saat ab diir, xufira jéggal nañ law ñeel ko maa baynu maa seen diggante. Xam nga nit ki mën naa lay loolu, mën naa wax ne xam nga bàyyi daf ne nit ki man am na ñoo xam ne dañ xëy tudd Yàlla, bu ngoonee ñu tudd Yàlla, diggante bi ne ñu sàggane fi Yàlla. Mu ne waaye am na ñoo xam mën nañoo layee ne yonentu moo ne képp koo xam ne tudd na boromam ci njël benn suba ak dégg nga ci mujj ak bëccëg ba, kon diggante boobu jéggal nañ ko, dégg nga ko. Mu ne waaye loolu terewut, dégg nga, loolu bokkut, loolu terewut da nga war a teewlu Yàlla, dégg nga ko. Këy naa ko tudd, waaye nag fii ak ngoon mën naa def lu ma neex, bu tax saa ne ma ñëw defaat, déedéet, bàyyi mu ne waxuma loolu, dégg nga ko. Wal maxfiratu ndax jéggalu laa taraqa amul benn yéegi fiyaa ci moom. Wa gaayatuha dayoog jéggalu nag antul xeqa moo ñu yéegi al musni bu aji def bàkkaar bi man ci koo xam ne laa yes na bu defu bàkkaaru zalika san boobu bàkkaar. Mu ne dayoog tudd Yàlla mooy yow mi def bàkkaar bi, jaam bi ñu yégeel ko ci pied borom mi nga xam ne bàkkaar amul fa. Loolu la waa ji doon wax ne foogoon naa ne njëkk may dégg nga ba may tudd Yàlla, déedéet, dafa wax ne soo ne amoo bàkkaar, mu ne am nga bàkkaar kay, wujju dëkk zanbun laay xaas bi zanbun, dégg nga ko. Waaw, mu ne sa am gi nga am rek bàkkaar la, benn bàkkaar tollu nii, dégg nga ko. Kon dayoog tudd Yàlla moo ñu yëgal la ci Yàlla mi nga xam ne bàkkaar xamul ci péem ba. Laa annaha duut ne moom tulqihu dañ koy yëgal bi man faala ci nga xam ne moo jëf taatu topp yi, déedéet. Yow mu jëf topp yow déedéet doo ci dara, foofu xam déggal loolu. Wa muraadul qawmi lu gaañi, wa muraadul qawmi luy nam waay gaañi dawaamu tariqi mooy saxu ak yéeg man an faas ànd ak bakkan yi wala ànd ak nooyi fi maqaamaat ca maqaama yi. Wa zalika loolu nag bi dawaami zikr laa moo sax tudd Yàlla. Gaañi sufiyanke yi toujours dañuy bëgg nga am taraqi yi yéeg, te loolu na ànd ak maqaama bu nekk rek yaa ngi ànd ak tudd Yàlla. Loolu lu ko mooy moo nga sax tudd Yàlla. Maqaama boo tax ma du da ngay sax ci benn maqaama. Waaw, ministre rek wala ab député kenn du ci sax. Ku nekk da ngay jaar nga ci professeur wala nga jaar nga ci enseignant, war nga faa jugee ca nekk professeur bàyyee ko fa dem nekk député. Affaire noonu la nag. Waaye maqaama boo yegg rek Da ngay saxu tudd Yàlla. Amul nag ma nekk naa di biti léegi du mu tudd Yàlla. Dégg nga, moo tax da ngay dégg imam Junaydi, ay nit dañoo ñëw di wax ko ay nit de dañ doon tarbiyu, ñu ne ñoom yegg nañ ci Yàlla léegi, julli yeeg woor yi ñoom daanaka loolu ay mbiri sharia rek dañ ko tegoon pour bu ñu ut Yàlla, yegg nañ ci Yàlla, jeex na. Mu ne déedéet, yegg nañ waaye saqar lañ yegg, safara saqar. Dégg nga ko, mu ne man su ma dundoon 1000 at sama awraad yi dara du ci wàññi ko. Dégg nga ko, kon amul benn maqaama buy nit di yéeg mu tax ñu ne ko dootoo tudd Yàlla, amut. Dégg nga ko, xutbaani yoo toog nubbootu ci am. Su ma innahum topp naka ñoom laa yaroon a gisuñ ne anoom ña ko ñoom xaamu taxawee nañ bi darati ci benn pepp bi pepp suuf waaye te benn rek min waaye ci lu war xaq laa ci xaq Yàlla. Ànd ak loolu yëpp ñoom sufiyanke yi, julli lu muy rafet rafet, xoor lu muy rafet rafet, jaamu lu muy rafet rafet, gisuñ ne ñoom benn ci jëfee ñoom ñoo ko def. Intaha jeexal mi ni ci moom balaf si ci kàddoom. Salaamaaleykum.